Waaw, mbokku sénégalais, maa ngi leen di nuyu, kenn ku nekk si turam ak si santam, di jaajëfal adduna bi yëpp, di wax ne li nga xamante ne ni mooy coronavirus bi nekk si àdduna bi. Li may ñaan mooy naka nit ñi jël sérieux te xam ne affaire yi du caaxaan. Amérique foofu laa nekkoon, ñibbi si Dakar, def fi li ma fi def, investir fi xaalis bi dul jeex. Mais xaalis amul solo, lu am solo mooy wér gu yaram. Bëgg naa nag ngeen xam ne lii du caaxaan, surtout sama réew Sénégal ak Afrique bi ko wër ak Europe. Nañu fonk li nga xamante ne ni moom lañ ñu tere, nañu toog suñu kër yi, uuf suñuy njaboot, jéem leen teg ci yoon ba lii nga xamante ne mooy coronavirus bi bañ leen dugg. Barki démb maa ngi seetaan am benn femme ak doomam, jotul saa wax jëkkëram goodbye, te xam na ne day dee, te jëkkër ji xam na ne day dee, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Man sama papa fee mu nekk ci këram, moo ko moomal bopp, du luwaas la nekk, dafa toog këram ak samay rakk ak sama doom. Man maa ngi nii sama kër, mënumaa génn, mënumaa dem fenn. Soumboulou Bathily nag lu mu wax bu ko kenn jàppee loolu, parce que àdduna moo meleen moo demee noonu, nit day juum, mais ci kaw juum boobu aussi mu ngi yee nit ñi. Man kaw kaw la, sama baay kaw kaw la, sama maam kaw kaw la, ñoo ñëpp ay kaw kaw lañu. Dakar ji ñu nekk sax kaw kaw la. Kon nag dama bëgg ñu jël wax ji segg ko, xam li tax mu wax loolu, te saaga yi jaru ko, ay saaga jaru ko, ay wax caga jaru ko. Fii jigéen bu fi yàqu góor la yàq, fii góor bu fi baax jigéen la baaxal. Nañu sàmm cëri jigéen ñi te respecté leen, te xam ne jigéen ndam rek lay am ci kanamu Yàlla, ak koo mënta doon ci àdduna, yaa xam ban façon nit ngay doon. Yàlla sellal jigéen, sagal jigéen, sagal ñu it ñun ñuy góor ñi di leen jëriñu. Nañu respectante suñu biir te bàyyi saaga ndey, di xas, di wax loo xamante ne nii xamoo fan lay mujj. Dañu toppatoo daal suñu bopp, aar suñu bopp, respecté sartu yi nga xamante ne nii nguur gi loolu la wax. Man maa ngi nii investir fa ay milliards, su ma leen ko waxee nag doo leen ko gëm, mais loolu mooy li am. Ay du caaxaan li ma fi def, mais maa ngi nii toog, mënumaa dem fenn, mënumaa jaay, mënumaa def dara, mais maa ngi sama kër, du ma génn, du ma dem fenn. Samay doom ñoom ñëpp, sama yaay ñoom ñëpp, te parce que loolu mooy jàmm ji. Yow nga xamante ne matériel bu baax, lu ma gën a metti avant yi yëpp di xew, ambulance day génn, doo gis benn oto bu ko abal, sapeur pompier doo gis benn oto bu ko abal. Mais nag si nekkee Macky Sall mooy jàll, tali bi yëpp la ñuy baare. Léegi yow nga am feebar boo xamante ne kenn xamul foo koy waxi jee, ñu ne la toogal sa kër, ngay indi ay problème. Te internet bi ñu nekk di wax, ñu ngi liggéey xaalis ngir Yàlla ak yonent bi, ngir suñu jëm suñu borom subhaanahu wa taala bi ñu sàkk. Toog leen kër ga te toppatoo seen njaboot yi, te xam ne ñun ñëpp benn lañu, ñun ñëpp benn lañu. Soumboulou jigéen ju baax la, Assane Diouf it nit ku baax la. Fii amul kenn ku fi bon. Dañu delloo suñu xel yi. Fii loo bëri la bëri la da ngay dee, loo ñàkk ñàkk da ngay dee, loo neex la neex la da ngay dee, loo nakar nakar da ngay dee. Kon la moo fi jar? Mais nag li nga xamante ne nii feebar la te mun na dugg ku ne, nañu toog suñuy kër te ñaan suñu borom Yàlla mi nga xamante ne nii moo am, moo mën, te Yàlla mooy ñun, parce que ñun ñooy wax ak nit ñi, te liy tax ñuy wax ci Yàlla lay jóge. Kon nag nañu góorgóorlu te xam ne feebar bi du caaxaan. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Yal nañu Yàlla suturaal, suturaal mbooloo mi bani aadama, defal ñu lu gën si ñun. Képp ku feebar si feebar bi, yal na la Yàlla may wér ak wérle, defal ko mbooloo mi bani aadama si àdduna bi yëpp. Yal na jàmm yàgg. Jërë ngeen jëf.